Sunu gan Elimane Kane, nu ngi lay nuyu, monsieur Kane.
Maa leen di fay, Barthélémy.
Waaw, yow yaay njiital ONG Legs Africa, di ONG boo xamante ni dafa bokk ci société civile bi. May ànd ci waxtaan beeg Mohamed Ali Mouba. Daanaka waxtaan bi yëpp nag dafay tënku ci lu ñeel feebar bi di mbas mi, coronavirus. Boobaak léegi ñu ngi ciy xeex. Yéen waa Lex Africa, ci gàttal, lu ngeen ci def ci xeex bi?
Waaw, d'abord ma préciser que ni Lex Africa du ONG mais association.
Association, waaw.
Waaw, léegi mbir mi moom, depuis mu am ba léegi, wax dëgg fa la ñun tooguñu. Ñu ngi ci xalaat, di ci gëstu, di jël ay initiative. Bu weesoo ay initiative yoo xam ne dugg nañ ci pour jàppale ñi jàpp ne ñoom ñoo gën a xëy na soxla ndimbal ci askan wi. Ñun suñu wàllu bopp, surtout lu jëm ci yenn xale yi nekk ci daara yi, am na luñ ci def. Mais bu loolu weesoo tamit, ci wàllu gëstu, parce que ñun suñu liggéey fu mu gën di dem mooy ci gëstu ak xel-xel yi. Ci loolu ñu jokkalu ceeg benn association bu naan Jider, nga xam ne ay jeunes entrepreneurs ñoo si nekk, pour di organiser ay webinaire. Maanaam ba tey jii nii def nañ ci lu toll ci 12, 12 webinaire yoo xam ne ni, comme nit ñi dañuy toog seen kër, duñu mën a di daje ci ay réunion, ñu organiser, utiliser xarale gi nga xam ne alors internet bi may nañu ko pour di waxtaan ak ay ñu seen xam-xam màcc ci jëm ci fànn yu bëri yoo xam ne ni moo wër bii mbas. Te tamit mu am njëriñ lu bëri buñ ci jëlee, boo xam ne luñ ci wutu, luñ ci seetloon rek mooy fexe ba askan wi gën a xam, gën a leeral boppam ci li nga xam ne moo xew ci biir mbas mi la.
Mais daal du waxtaan boobu du caagee ne pexe, solution ngeen di wut.
Ah kay, solution mu ngi ci, mais aussi leeral d'abord mu ngi ci, parce que boo yëkkatee benn ponk nga jox koo xam ne xam-xam daf sa màcc ci loolu, moom dafay tax nit ñi gën a comprendre li ñuy dund lan la. Surtout que jàpp nañ ne ci wàllu woowu am nañ ci ay gàllankoor yu bëri, parce que comme ni ngeen ko gisee, gouvernement bi dafa centraliser information bi. Maanaam am na information yu bëri yu am solo yoo xam ne ñoom dañ ko téye, joxuñu ko askan wi. Donc ci wàllu boobu kon, waxtaan ak ay borom xam-xam yu xam lan moo xew, di ci sotti seen xalaat, loolu day jàppale askan wi pour ñu gën a comprendre li nga xam ne ni moo xew ak naka lañ ci war a moo da nag seen taxawaay. Mais bu loolu weesooy tamit, li ciy génn mooy ay xalaat, ay recommandation, parce que jàpp nañ ne li nga xam ne ñu ngi koy dund, même bu fekkee ne Yàlla jàppale nañu, suturaal nañu ba ñu génn ci, il faut que aussi ñu jàngat ci lu bëri loo xam ne suba dañu xoolaat yan tëralin lañu war a tëralee askan wi. Donc loolu tamit liggéey nañ ci. Moo tax même waxtaan bi yemul foofu, parce que bu ñu paree ci waxtaan bi di dañu tënk li nga xam ne ni moo ci ëpp solo, daal lu koy nafar ci benn téere boo xam ne fas yéene nañ ko tasaare, ñiy jël décision jot ci pour mu mën leen jàppale ci seen liggéey. waaye tamit askan wi tamit mën see jot.
Maanaam daal D'accord, maanaam daal jox ko nguur gi. Wax nga ko sànq, nguur gi dafay def lu nu mën a wax lii di rétention de l'information. Su ma déggee say kàddu sànq par rapport ak feebar bi ci boppam, nguur gi également am na stratégie bi mu nas di ci jaar ne ngir xeex feebar bi. Stratégie boobu, loo ci gis?
Waaw, man dama jàpp ne stratégie bi ak système de gouvernance bi, li tubaab naan dama ci mitigé. Mitigé mooy lu mu tuddati.
Bu teyee mu leer, bu teyee mu leer, bu subaa mu lëndëm.
Waaw, mu ngi noonu. Lu tax ma wax ko, benn bu si njëkk mooy dañ jàpp ne daf ci bëri ay paradoxe. Paradoxe mooy ay wuute la yoo xam ne dafa am ci diggante li nga xam ne ni mooy li xew, maanaam les faits, ak décision yi nga xam ne ni moom la ñu jël. Moo am ay contradiction yoo xam ne ni dafay indi jiixi jaaxa ci askan wi, surtout boo xoolee mbas mi nu mu évoluer ci ndorteel li bi nga xamee ni cinq cas rek la ñu am. État bi jël ay mesures drastiques, draconiennes, mesures yu metti yoo xam ne dañ ne toog leen seen kër. Ñu gis ne loolu joxewul dara, maanaam foofu moom échec la. Wax dëgg fa, dafa mel ni ci guerre bi nga xam ne ni président déclaré woon nañ ko, bataille bu njëkk bi dañ ko perte. Parce que bañ defoon loolu pour fexe ba li nga xam ne mooy transmission virus bi ñu arrêté ko rapidement ci diir bu gàtt, donc pour nit ñi mën a delluwaat ci seen i yitte.
Malheureusement loolu amul. Li ci am mooy.
Kon daal da nga yaakaar ne ca départ ba la ñu defee faux pas, loolu moo ñu andi lii yëpp.
Waaw, li ñuy dund tey mu gën a metti, jaaxal nit ñi, ci départ ba la nekk. Donc beneen bi aussi moo xam ne mooy expliquer li ñuy wax ne dafa gouvernance mitigée la, mooy dafa am benn asymétrie bu ñu remarqué. Maanaam dafa, c'est-à-dire, xam nga, gouvernement bi très tôt dafa jël décision mu ne alors day def une gouvernance centralisée. Même, je veux dire même présidentielle, parce que dañ ne président mooy chef de guerre, moom nañ ko jox lépp lu mu soxla ci jumtuwaay, ci mën a dogal, donc pouvoir, ak ci ay moyens. Décider ni dinaa jël lu tolloog 1000 milliards yoo xam ne dafa waroon dem ci secteur yu bëri ci réew mi, ma def ko ci Covid bi. Moom moo jël décision boobu. Alors bi mu ko jëlee, donc dafa am moyens yëpp daal lu koy jël, mais moyens yi dafa ànd ak responsabilité, parce que boo laajee ñu jox la moyens yëpp nga jël ko, nga jël ko sa bopp sax, yow da ngay concentrer en même temps toutes les responsabilités. Donc lépp li xaw ci mbir bi, c'est responsabilité. Malheureusement après ñu gis na ni dafa jël décision mu ne responsabilité boobu moom daf ci seppi loxo, bàyyi ko askan wi. Maanaam maa ngi ko tuddee woon sax ne président finalement daf ñu ëffal ak virus bi. Mooy décision, mesure yu mujjee jël dañu léegi nag. Kon li am solo mooy la responsabilité individuelle de chaque citoyen, alors que boobu décision àndul ak transfert des moyens. Donc transfert des responsabilités aux citoyens am na, mais transfert des moyens amul, parce que moyens ba léegi ñu ngi ko centraliser au niveau de l'État. Et aussi nu ñu koy utiliser xaw na indi ay jiixi jaaxa yoo xam ne ni yooyu yëpp.
Kon daal da nga jàpp ne daal système bi mu ko defee, ubbi yenn ubbi wala bokk alléger restriction yi, dafa waroon am ay mesures d'accompagnement.
Wax kay, dafa àggul. Dafa waroon am mesure d'accompagnement yu bëri yoo xam ne mooy décentraliser moyens yi, ressources yi, ba population bi jot ci mën a
Mais décentraliser moyen mooy ci dégg comprendre ma, maanaam daal koppar yi ñu jox ko communes yi wala.
Waaw, non, mu àgg ci askan wi carrément. Mu àgg ci askan wi, maanaam mu àgg ci askan wi mooy parce que xam nga bu fekkee dañu dugg léegi ci stratégie bu bees bu mu dugg.
Ndimbal bi nag?
Xam nga lenn moo mën a tax mu réussir mooy benn, ñëpp mën a sol ay masques fu ñu toll te am ay masques yu doy, parce que effectivement xam nañ ne masques yi, yenn études yi def nee nañu mun na réduire à 70 % les risques. Donc bu ñëpp solee masque, te masque bi nag du nekk benn kese booy sol sax ba jour bi jeex, donc dafa nga am masque yu doy, foog askan wi am masque yu doy, donc ressources
Masque yi kat, gis naa ñu bëri ñu ngi ñaw ay masque di maye.
Waaye ñëpp a ngi ñëw ay yooyu, c'est dynamique citoyenne yoo xam ne ni macha Allah, loolu tamit lu am solo la loo xam ne du ñuy jàngat. Mais dama ne état bi, gouvernement bi foofu amu ci benn stratégie incisive, maanaam gisuñu ne jël na daal fexe comme par exemple lu mel ni Côte d'Ivoire, nga xam ne état bi dafa jënd ne moom mooy distribuer masques yi gratuitement ñëpp. Loolu fii Sénégal amuñu ko, dégg nga ma. Beneen bi mooy il faut que donc kon lavage des mains aussi mu systématique et mu dugg ci bopp nit ñi. Boobu dafa demandé woon en matière de communication, état bi gën a insister sur la communication sociale. Pas seulement yi jaar ci médias yeeg et cetera, mais socialisation sociale. Mais gis naa ne foofu manqué na lool, parce que liggéeyuñu ak ñi nga xam ne ni ñooy les véritables communicants, ñoom ñooy véritable donc émetteurs de messages yu crédible yoo xam ne dañ toucher population bi. Parce que loolu tax ma wax la ko, man amoon naa occasion génn Dakar. Dakar déjà am na ay problème, mais ci biir réew Sénégal am naa occasion génn, parce que amoon na benn, comment dire, transfert de corps bu ñu doon def, moo ñu autorisé ñu génn. Mais bi ma demee foofu dans la région de Diourbel, mais dama yéeme, parce que gis naa ne mais xanaa ñi kon lu ñuy wax ci télé bi ak rajo bi ak ci ñoom, parce que ñoom amuñu benn type de comportement boo xam ne gis naa ko foofu ba nit ñi.
Waaw, mais monsieur Kane aussi, des fois sensibilisation bi, li ci rajo yeeg télé yi di wax bari na, xëy na kay moom askan wi ñoo déggul ba léegi.
Waaw, mais justement léegi nag bul wax ne askan bi dañu dëgër bopp, da nga war a comprendre lu tax askan wi dégguñu, lu tax jotuñu si. Est-ce que rajo ak télé yi doy na? Non, parce que rajo ak télé yi am na fu ñu yem aussi, xam nga. Et puis nit ñi tamit ñu ngi seen yitte.
Et en plus aussi yaa am na ay nit ñoo xam, groupe nit ñoo xamante ne dañuy dox à travers les régions, def ay caravanes de sensibilisation, yooyu yëpp ci la.
Waaye yooyu yëpp gis nañ ne am na, mais bu ma demee ba gisee sama bopp, Gis naa ne kon loolu doyul, parce que am na fu mu àggul. Donc xëy na am na yeneen type de leader communautaire yoo xam ne ni bu ñu amoon nu ñu waxtaan ak ñoom si njëlbeen bi, teg leen donc au devant de la scène, ñoom ñuy joxe ay kaddu. Par exemple man, surtout les leaders religieux, parce que xam ne am na jiixi jaaxa bu si am boo xam ne ni tax parfois même confrontation la entre état bi ak leader religieux bi. Mais loolu waroon nañ ko mën éviter bu fekkoon ne ci njëlbeen am na benn démarche bu beaucoup beaucoup plus incisive, bu beaucoup plus convaincante, boo xam ne ni état bi defoon na ko même au plus haut niveau ak chef religieux yooyu. Il fallait que ñoom ñu joxe seen kàddu très tôt, wax nit ñi def leen lii rek, mbir mu sotti. Mais yaakaar naa ni foofu am na lu manqué, parce que am na ay situation de défiance yu fi mujj am ak yoo xam ne ni loolu aussi dafay gën a indi jiixi njaaxa bi ci askan wi, parce que ñoom aussi dañuy ku nekk da ngay xool finalement kan lay topp. Et donc loolu dafay wàññi doole état bi, te loolu nag état bi am na ci responsabilité quand même, parce que am na ay situation yoo xam ne pour man état bi jéem na fexe éviter stigmatisation bi, ba mujj finalement dafa prêter le flanc. Dégg nga ma, surtout il faut qu'on le dise, situation Touba bi par exemple. Et je pense que foofu ça a été très mal géré dès le départ, parce que c'était le foyer principal. Buñ teeloon tëj foofu ba pare, tëj bi mu ànd ak donc appui marabout bi, parce que comprendre na, il est sensible à tout cela, su boobaa doon nañ ko mën a tere lijjanti. Mais foofu nëpp nëppal dafa am, te loolu moo tax li tax mbir mi gën a tasaaroo ci réew mi.
D'accord, donc su ma la déggee, coono bi ñu nekkee nii yëpp, ca njëlbéen, ca départ ba la nguur gi defee faux pas bi ci xeex bi.
Absolument.
D'accord.
Loolu moom lu leer la.
Ok.
Mais nag léegi nag loolu nag foog ñu dépassé ko quand même, parce que léegi situation bu bees.
Loolu moom lijjanteeti ko dina ndax dina yomb?
Non, léegi kay il faut ñu jàngat situation bi ni mu toll tey jii nii, nga xam ne virus bi gën na tasaaroo ci réew mi te contrôlé tuñu ko.
Yéen waa Legs Africa, am ngeen ay propositions yu ngeen def nguur gi?
Non, directement nguur gi amul proposition yu ñu def, parce que amuñu.
Waaw, parce que boo nee également dafa am problème bi, manquement bi, manquement bi, manque ba bi, l'idéal veut que nga rapproché wu autorités yi, ne leen man daal su ma sañoon, surtout que yéen vous êtes une structure bien organisée, ne leen man daal sama gis-gis moo di woon lii, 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 lii. Peut-être ñu tenir ko en compte.
Loolu directement ak nguur gi amuñu boobu possibilité, en tout cas l'occasion ne s'est pas présentée. Mais am na ay kuréel yi ñu nekk. Mel ni Revocap, nga xam ne ay groupe yu bëri ñoo ko nekk en place pour accompagner justement les personnels soignants. Foofu membre lañ ci, ñu ngi si nekk donc di partager li nga xam ne mooy suñu xalaat ci biir, yoo xam ne c'est évident que relier nañ ko au niveau ñi nga xam ne ñooy jël décision yi.
Elimane Kane, ci wàllu woowule, gis nañ tey ñu xëy liir ci journal L'Observateur ci wàllu pandémie Covid 19 bi, nee nañ Sénégal ONG ñu ngi sonné l'alerte ci wàllu faim bi. PAM, Programme alimentaire mondial, ñoom FAO ak UNICEF nee nañ bu ñu deful attention, lu ëpp 500 000 ménages dañuy am insécurité alimentaire. Est-ce que yéen sentir ngeen ko, yéen ñi nekk ci terrain bi?
Waaw, loolu gis naa ñuy wax ONG, mais ñooñu ngeen cité, c'est des institutions, ay ONG lañu. Ñooy ONG. Ah donc mais ñoom loolu mooy seen liggéey. Donc ñoom dañuy nekk di liggéey, di càmbar effectivement situation askan wi, surtout ci wàllu xiif ak yooyu noonu. Kon ñoom bu ñu lancé alerte rek, c'est que li ñu wax war nañ ko xoolaat, am na solo. Mais loolu seen alerte rek doyul, parce que ku mel ni PAM mun na def ay alerte, mais il faut que état bi accepter que ni effectivement situation boobu de, maanaam de faim, dafa de famine dafa am pour action mën a am. Tant que état bi accepté wul loolu, benn action du mën a am.
Pour le moment da nga jàpp ni accepté wul li nu mel?
Non, parce que information baa ngi soog a génn. Certainement état bi après dina aviser. Xool loolu, ñoom tamit am nañu seen i source, parce que ñu ngi liggéey ci le régime unique, donc pour xam ñi nga xam ne ni ñoo ndóol dëggantaan ci dëkk bi, parce que aide humanitaire bi ñu ngi koy organiser wu ci base boobu. Ñoom xam nañu effectivement, normalement laa wax, xam nañu li nga xam ne ni moo xew ci réew bi. Donc ñooñu bu ñu yëkkatee seen kàddu, dafay gën a wane ni effectivement tey jii war nañ def dara. Mais loolu aussi duñu lu ñu bett, parce que mbas mi du rek mbiru affaire wër-gu-yaram. Xamoon nañ ne dina am ay implications économiques, parce que boo toggee 3, 2 mois, 3 mois yoo xam ne ni ñi nga xam ne dañ doon taaba taaba di lijjanti mënatuñu koon def, effectivement foog ménage yi gis ko.
Boo gisee tamit période bi ñu nekk, muy période boo xam ne ni dafay jëm ci mbay mi, nawet bi war a commencer, mooy période bu gën a metti ci ñi nga xam ne ñooy dundee mbay mi ak ñoo nekk ci àll bi, parce que ñoom jamono yi d'ailleurs la ñuy lu ñu am mooy li nga xam ne dañ koy am. Ñi am ay gàtt dañuy dem yóbbu ko ci luuma yi, jaay seen gàtt yooyu pour mën a am leneen lu ñu lekkee seen biir kër.
Justement, est-ce que du looloo tax nguur gi, bi mu demee ci 2 weer de lutte, mu sentir nii que il faut peut-être ñu déconfiner yenn yi et puis économie ñu relancer waat ko? Est-ce que loolu tamit mooy logique bi? Dégg naa la nga wax ni échec la, alors qu'en réalité peut-être lecture la rek.
Non, nañ déggoonte. Li ñuy wax échec mooy dama ne première stratégie bi, première bataille bi dañ ko perte, parce que mesure drastique yi ñu jëloon taxul ñu daal di maintenir, contenir virus bi. Au contraire, dafa gën a propagé wu. Donc stratégie bu bees bi am limitam mooy amul ay mesures d'accompagnement, mais waxuñu ne du stratégie bu baax, parce que effectivement boo indee aspect économique bi, parce que dilemme boobu dafa am entre prévention sanitaire ak effectivement donc préservation durable de l'économie. Donc dilemme boobu dafa am, état bi dafa jël ay mesures, te donc yooyu am na dañ koy justifier, parce que li ma lay wax ni loolu situation la boo xam ne effectivement bu ñu yombalul mbir yi ba ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci àll bi, comme joxuñu leen ay moyens yi nga xam ne dina tax ñu mën a toog seen kër, il faut que ñu may leen ñu dem continuer def seen i activité, dem ci luuma yi pour mën a continuer di dundal seen i Njël.
Seen i njaboot, d'accord. D'accord, benn minute, benn minute moo ñu dese. Reprise cours yi le 2 juin, lu ci seen position?
Waaw, boobu moom dina xaw metti, xam naa, mais bu comme classe examen yi la rek, peut-être que dina atténuer situation, mais nag dafa laaj organisation bu xaw a tar ci biir école yi, parce que suñu réalité école aussi buñ ko fàtte. Am na école yoo xam ne peut-être mën nañ seen bopp, mais am na école yoo xam ne wax dëgg fa la mënaluñ def dara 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 mut seen bopp. Il faut ñu taxawu leen, parce que fii école yi am ay installation donc minimale, surtout en matière de santé. Dañ leen koy compter. Ngay xool école yu bëri, toilette baax sax dañu ko am. Donc bu fekkee ne dañu war a am ay dispositions de lavage de mains ak masque yu doy yi nga xam ne ni dañ pour ñu dem école bi, loolu foog état bi aussi vraiment jàpp ci ba mu sori, de façon décentralisée au niveau local, may nit ñi ñu organiser wu, wax la mooy seen besoin, seen demande pour accompagner loolu. Loolu bu weesoo aussi la disponibilité des enseignants et des parents pour accompagner élèves yi tamit, c'est une autre donc casse-tête boo xam ne ni foog ñu lijjanti yooyu. Donc yaakaar naa ni malheureusement dafa mel ni loolu amul, parce que boo gisee syndicats yi génn di wax li ak yenn enseignants yi, donc manqué na waxtaan daal pour xool exactement naka lañ mën a delluwaatee xale yi dem école. Et donc loolu aussi bokk na ci li nga xam ne mooy manquement yu ñu constaté.
Ñu ngeen constaté.
Gérer mbir mi la.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Elimane Kane, ñu ngi lay gërëm. Nga bokk ci association Legs Africa. Mohamed Ali Mouba, jërëjëf. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Journal bi ci kanam.
Faites confiance à CCBM Automobile, le concessionnaire de la prestigieuse.